Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taala subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi, ñoo ngi woon ci tomb bu am solo ci tomb bi waxtu, te mooy jëfandikoo sa waxtu te bañ koo sànni ci mbedd mi, bañ koo saax-saaxee. Jamono ji nit di toog di xaar train, mën na faa def dara cib jukki. Jamono ji nit di toog di xaar bus, nu ko noonu. Magi réew mi soo masaana laaj am xaaj rawxaan diggante Ndar ak Paal ñaata kilomètre la, du la wax nangami kilomètre la, day wax ne mën nañ fee jàng juróomi Égypte ak ñaari rob ak robo. Waaw, nga ne ko diggante raw ak Paal, moo wax nangami Égypte lañ fa mën a jàng. Diggante Gandong ak Ndar, maam rawxaan diggante bu ci nekk mën na laa wax ñaata Égypte lañ fa mën a jàng. Waaw, loolu la mag ñi doon def démb. Sallallahu alayhi wa sallam daa am ci saaba yi ku mas a toog ne moroomam yi, te saxaar naa ma rasuli, mas naa bokk ak yonent bi xëdd. Ñu ne ko ah, mu ne man de mas naa bokk ak moom xëdd. Te saxaar naa ma rasuli, dañoo ànd ak yonent bi xëdd. Thumma xum naa ila sala, ginnaaw ga ñu julli. Saxaaba yi ne ko diggante fi ngeen bàyyee xëdd ak fi ñu salaatoo nu mu toll? Mbokk yi waxu leen nangami minute la, déedéet, def na leen mënees na faa jàng 50 aaya. Déggalu rek, mënees na faa jàng 50 aaya. Nga xam ne ñoom seen nattukaay ci kaamil bi la nekkoon, nattukaayu temps yi, nga xam ne da nga ci natt sa temps ba noppi, tabarkàlla, xam ci ni muy demee. Loolu mag ñi, mag moo dem am péncam, mënees na koo nettali lu mel ni nettali bii maam xaj maam rawxaan rahmatullahi alayhi. Cëy tomb tey bi ci waxtaan wi mooy almusaaraa fil xayraat. Waaw, kursu rawante, jongante, njëkkalante, concours ilal fil xayraati. Ah waaw, mbokk yi, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Njëkkalante def lu baax moo gën njëkkalante def safaan. Ki nga xam ne dafa concours, ñu ne ko Sénégal yépp yaa ci gën a rafet. Waaw, kenn ka ñu ne ko Sénégal yépp yaa ci dàng jàng jàq jàng alxuraan, sore nañu de. Kenn ka ñu ne ko Sénégal yépp yaa ci dàq daw. Kenn ka ñu ne ko Sénégal yépp yaa ci gën a dégg xadis. Wuute na de. Waaw, léegi tubaab yi dem nañ ba dañuy def nañ po mu tudd rawante ci waaxu. Kan moo dàq waaxu ci àdduna si? Kan moo dàq waaxu ci àdduna si? Lu ne ñu ngi seet ku ko ci dàq. Mbokk yi, am ñoo xam ne yatasaabaquuna wa yusaaricuuna fi ulumi alquran, fi xifsihi wa tajwidihi. Waaw, Sunu mbokk al imaam rajulul kabir Cerno Ahmed Bousso, yàlla ko yàlla yokk wér te soqali daaraam. Ñi muy tàggat leen bàyyi ñu njëkkalante ji. Xam nga ñun ndeysaan 1960 ba sunu jonni tey, Coupe d'Afrique bee weesu lañ fi amoon, ñu ngi koy door a am. Bu dee suñu équipe yi, ñoom Jacques, ñoom Jaraaf ak Gorée, mosuñu jël Coupe d'Afrique. Kenn laa ci mos a gis mu dem demi-finale, mooy la GIA. Waaw, ndeysaan, la Jeanne d'Arc de Dakar. Waaw, ñoom Sega Sakho, yal na yàlla yokk ko wér. Coupe du monde keroog ba ñu demee quart de finale, muy fu africain mësul dem ci coupe du monde, ak feet la ci nun. Basket coupe du monde dañ naan am nañ fi victoire, moom la ñuy feetoo. Waaw, ak yu mel noonu. Bu dee football ci tefes gi nag, tabarkàlla. Léegi nag mu am loo xam ne fu ñu demee rek gañe ko ñëw coupe du monde. Mooy fan? Jàngal xuraan. Bu jàngal xuraan bu ñibbisi nag ndeysaan, ki jël coupe bi ñu waxal ko ndeysaan, mu jeex, mu jeex. Hein? Waaw waaw. Waaye cey def leen seen temps ci lu leen di jëriñ fii, jëriñ leen fële. Benn waykatu arab def ne wala uaxiru shuxlal yawmi an kasalin ila gadin inna yawmal aajisina gadu. Nee na moom jàmbaar la, lim war a def tey du ko bàyyi ba suba mu di ko def. Nee na ñiy bàyyi ba suba ñu def ñoo ñooy yaafuus yi, ñi jàmbaare tey lañ koy def. Ca njàngalem Sëriñ Fàllu ma radiyallaahu anhu, mu ne àdduna da ngay jàpp ni àdduna yépp tey rek la, tey rek. Ñu ne waaw. Mu ne démb wees na, ëllëg ñëwagu, tey rek. Sëriñ Fàllu ko doon jàngale. Kon ki war a def tey àllarba mu war cee def dara, mu bàyyi ba alxames, tooñ na àllarba, tooñ na àllarba, te tooñ na alxames bi nga xam ne loolu waruñ ko woon def ci moom. Ki war a xëy def dara mu bàyyi ba ngoon mu di ko def, tooñ na, tooñ na suba gi, tooñ na suba gi. Wala uaxiru shuxla al yawmi an kasalin ila gadin inna yawma al aajisina gadu. Waaw, te it xawma ponctualité ngeen koy wax, xawma, waaye ak am solo. Nit day am efficacité. Je pense que noonu lañ koy waxee, professeur Djibi. Waaw, yal na yàlla yokk la wér. Waaw, ndeysaan, nee na ma noppalu na léegi, dafa retraité. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ko xaale nga anticiper, mu ne ma déedéet. Ndekk professeur Djibi toll na fu muy retraité, ndeysaan. Waaw, yal na ko yàlla yokk wér. Mais professeur, ki nga xam ne loolu rek lay wax, suba laa koy def, li muy def du bari, li muy def du bari. Gis nga fi ne ndajey association yi, li tax ab doxam di yeex mooy yeexe tâche yi jëmale ëllëg. Laaj ko sëriñ baabu mëla ca Mbuur, yal na ko yàlla yokk wér. Séddale tâche yi, ñu jëkk ba ëllëg ñu ree ñëwaat di contrôler tâche yi. Ku la layal rek nga yërëm ko, ku la layal rek nga yërëm ko. Waaw waaw. Moo tax njëkkalante def lu baax te bañ a tayal lu am solo la. Alayhi salaatu salaam mi ngi nuy jàngal, man mii di wax ak yéen ñi déglu. Waaw, man mii di wax ak yéen ñi déglu. Lum nu jàngal, daf daan faral di ñaan ñaan goo xam ne gi bu ñu ko déggee mu am solo ci ñun. Allahumma Inni a'udhu bika min al hamm wal hazan wa a'udhu bika min al ajzi wal kasal. Mu ngoog, al ajz wal kasal. Al ajz mooy tële, al kasal mooy tayal. Ay bokk lañ yoo xam ne baaxuñu. Al ajz, al kasal, tëleeg tayal. Góor du wax mënuma nàngam. Waaw, professeur Arfan, inspecteur, góor du wax mënuma nàngam. Kama doon jàngal dawal oto, fàtte naa turam, ñu ngi woon fële ca Grand Médine, moo ma doon jàngal dawal oto. Ñu nekk ca diir, mu ne ma ñeme ngaa paase. Ma ne ko góor kenn du ko wax ndax ñeme nga nàngam. Mu ne ma ah, ma ne ko mukk, góor kenn du ko wax ñeme nga nàngam, ndax góor wërta am lu muy ragal. Sëriñ Abdou Mbàkke Baara Dolli tabarkal, yàlla na ko yàlla yokk wér te dolli ko. Nee na góor aw fitam akub xolam tiit wuru caa am lu muy def. Wax na dëgg, wax na dëgg. Góor léeg-léeg ma ne sama gars yi, ku dul def loo mënut doo xam lu sa yaay man. Góor goo xam ne du def lu mënut, xanaa nekk ci chiffre d'affaires yi, yaxsabu anna maalahu axlada, lii su ma ko defee ni lii lay déppli. Non, non, góor day xuus rek, góor day xuus rek. Kera ba ñu président di jàngal ay jaar-jaaram, yàlla na ko yàlla yokk wér, nun ñëpp a yéemu ndeysaan, président de la République, waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér, président Macky, bi mu nuy jàngal ay jaar-jaaram, nun ñëpp a bég. Ndax nit koo gis daa am ay jaar-jaar, te jaar-jaari nit boo gisee alxuraan di nettali yonent bi jaar-jaari gaaya, xam ay jaar-jaar dafa baax. Suñu télévision yi loolu lañu waroon di liggéeyee, mag mun nañu dem ci gis war ñu ay jaar-jaaram. Ndeysaan, ah maa la ko wax, al ajz ak al kasal. Waa ji ne ma ñeme ngaa paase, ma ne ko góor kenn du wax ndax ñeme nga nàngam, ndax ku dul def loo mënut doo xam lu sa yaay man. Mu ne ma nañ dem, ma ne ko ay ca, mu jeex tàkk. Ndeysaan, ba dem paase, waa ji dàq ma, ma ne ko dangaa baaxul. Waaw, waa ji ba ma dàqee lu laa ko wax de, yàlla xam na ko. Waaw, laaj ma yu ma xamut, ne ma lii kenn du ci joxe permis, ma ne ko dangaa baaxut. Da dem ñibbi. Ba del si waatee door a jàll. Ndeysaan, yàlla na ma yàlla yërëm. Waaw, ndeysaan, kenn mësu koo gis rek. Alquranul karim lef mii ñu nekk te mooy al musaaraa fil xayraat, te di ko ànd ak al imam ak docteur Yusuf al Qaradawi rahimahullah, def caa indi ca buntu booba ay aayaat yoo xam ne yépp day soññ jullit bi ci mu njëkkante def lu baax balaa def lu baax di weesu. Auzu billahi min shaytaani rajim. Wa li kullin wijha huwa muwalliha fastabiqul xayraati aynama takunu ya'ti bikum allahu jamia. Waaw, wa li kullin wijha. Est-ce que borom bi nee na kenn ku ne defal naa la foo mën a amee tuyaaba, sàkkal naa la yoon woo jaar pour jëm si ci man, sàkkal naa la loo mën a def ba boo fi jógee mu des fi, loola yow laa ko moomale. Kon fastabiqu alxayraat, fastabiqul xayraat yi mbokk yi, safooru taxi bi Alioune Nger wala Serigne Diak wala ñi mel ni ñoom te yore taxi, ñoom fastabiqul xayraat yi mooy ci seen taxi bi mën nañ cee amee yàlla. Léeg-léeg ñu yor ab client nga yëkkate fay ñu la baax na. Waaw waaw. Léeg-léeg ñu jox ku amul taxi siiru mu dawal, lañ koy jëflanteeg ñoom ñoo xam Fastabiqul xayraat. Léeg-léeg nit jóge fi ci oto moom dong dab ku mu war a yóbbaale, fastabiqul xayraat. Léeg-léeg nit takk 10 million ñëw jox borom daara, fastabiqul xayraat. Léeg-léeg nit takk 8 million, léeg-léeg nit def takk lu ko ëpp, fastabiqul xayraat. Waaw. Góor gi gay ci woon ci gi woon ci Yaraax, boo jur ñoom Cheikh Gay mii ànd ak Cheikh Al Hadj Malick Maodo, moom it nun la doon def, fastabiqul xayraat. Ah waaw, moo ngi dëkkoon ak benn mbokk mu baax ca daara ja, nga xam ne bi daara ji gone yi nekk nombre bëreetut, mburum daara ji bu ñuy salaatu mu indi ko. Waaw, mburum daara ji bu ñuy salaatu mu indi ko. Te booba gone yi danañ soxla ay 75 kilos mburu par jour. Moom yoonam nekku ci. Ñaar yoon laa ko mas a teg bët, fi nekk nii xàmmeewuma ko, xam naa nag Njaay la sant. Fastabiqul xayraat. Waaw, yaayu daarang ci yaayu daara yi bëggul ma wax turam, waaye day jékki-jékki ne gone yi bu leen togg añ tey, lu xew? Mu ne mooy togg añ, wutum xaram defar indi, fastabiqul xayraat. Waaw, wa amma bi ni'mat rabbika fa haddis nag moo tax may nekk ci lii. Waaw, fastabiqul xayraat. Jigéen ñi ni tabax 300 mètres carrés R+3, ne daara ji jëlal locaux yi jël ko, fastabiqul xayraat. Ma ne ko may ma leen di ñaanal léeg-léeg yàlla bu ngeen gaaw a xam li ngeen di def. Waaw, bu fekkoon penc mi du pencum aadam ni ma koy waxee, danaa leen limal ci li liste bu rëy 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 bu rëy. Waaw, tàmbalee ko ci première dame ca tàmbali ba, yàlla na ko yàlla yokk wéram. Fastabiqul xayraat. Borom bi nee na wali kullin wijha, ku ne sàkkal naa la foo mën a amee tuyaaba. Nga ne mu ne maa la ko wax, huwa muwalliha. Ku ne sàkkal naa la fa mën a wuti tuyaaba. Nun ñii ne ci rajo yeeg télé yi, waaw, maa ngi ñoom sëñ Mbàkke ak Oustaz Alioune Mbaye ak ñi mel ni ñun te nekk ci rajo yeeg télé yi, ak Oustaz Momar Seck mu la ca Tëngéej, ah ca Bargny, yàlla na ko yàlla yokk wér. Fastabiqul xayraat mooy nun tam nu fexee am tuyaaba ci li ñuy def te teg ko ci temps bi ni ma koy waxee nag. Ndax comme dañu ne waxtaanu fajar 6 heures lay dem, jaadu na su ma nekkee Dakar ma xëy enregistré leen waxtaan yoo xam ne bu 6 heures pile jotee technicien bi mën koo teg, te ñaan waxtaan wa amal njariñ ñi koy dégg. Waaw, nu gis ci seen bopp. Fastabiqul xayraat yi mbokk yi. Waaw, fastabiqu al xayraat, daw leen. Te kat su fekkee ne mbirum àdduna la, sunu borom ne gisu fi lu fi jar daw, famshu, dox leen ndànk. Mu yéen. Waaw, bu dee tuyaabaak luy tax a dem aljanna, fastabiqul xayraat, samp leen seenu xel, ndax liste bi dañ koy tëj, liste bi dañ koy tëj. Waaye bu dee ci wàllu àdduna bi, famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqi, wërsëg liste bi tëj ñu ko. Kon booy dox doxal ndànk. Aline Nger léeg-léeg mu yor taxi bi fiile di daw lu bari, di wuti ab client, romb client bu gën ba mu jëm, xel yaa tax mu tax chauffeur taxi du fiile, déedéet, famshu famshu, waaw, wàññi leen vitesse yi ak klaxon yi te daw ndànk. Fastabiqul xayraat. Waaw, journaliste yi, ñi bind ak ñi nettaleeg ñëpp, ku ci ne moom tam yàlla rëddal na yoon wax ne mën nga ca amee tuyaaba. Journaliste boo xam ne bii débaam du ca saboote lislaam, am mbindam du ca saboote lislaam, lu mu xamul woo ko ko xam mu laaj ko mu wax ko mu door ko bind, moom it ma ngay am tuyaaba, ma ngay am tuyaaba.
Yàlla na ko Yàlla defal Fatou Kiné Dem waay ndeysaan, suñu jigéen ba. Fastabiqul xayraat. Waaw waaw. Ndax léeg-léeg ñoom ñooñu ñu am ci ay doom, macha allah, ñu bàyyi ñu doomoo leen. Astu mbenn ci bu ca la bokk. Waaw, nga fële ca TFM ca ñoom la bokk, wala bokk RFM. Mbokk yi, fastabiqul xayraat, dund gi yàggut. Léegi nag fastabiqul xayraat aynama takunu, li muy tekki mooy ndekete kon fastabiqu, rawante gi mën naa tax nit génn am réewam. Rawante gi mën naa tax nit génn am réewam dem Mauritanie, wala mu dem Mali mbaa Gambie mbaa Guinée Bissau, wala mu génn continent bi dem ba Italie mbaa Espagne. Fastabiqul xayraat. Waaye nag aynama takunu yati bikumullah, fu ngeen mën a nekk da ngeen ñëw, da ngeen ñibbisi jami'an yéen ñëpp. Waaw, tabarkàlla. Mbokk yi, ñu njëkkalanteeg sunu waxtu. Subhaanahu wa taala ma ngay wax di xemmem loo jullit yi aljanna. Wa saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa janna arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Borom bi nee na samp leen seenu xel, wa saari'u, samp leen seenu xel. Fu nu jëm? Ila maxfiratin min rabbikum wa janna. Samp leen seen xel ndax ngeen am sutura am aljanna. Samp leen seen xel wuti sutura ak aljanna. Allahu akbar. Wa saari'u ila maxfiratin min rabbikum. Samp xel wii nag tekkiwul xëy suba teel jant bi fenk ngay dukki dukki, déedéet. Samp saw xel fii li muy tekki mooy lépp loo dégg ñu ne lu baax la, boo xëyee defal. Boo xëyee defal de. Waaw, boo xëyee defal. Fi ne léeg-léeg nit toog ñu yónnee ko Wave wala Orange Money mbaa Kpay. Waaw, léeg-léeg nit def ko. Sunu borom ubbil nu juróom-ñetti transfert d'argent. Mère Tàppa, sunu borom dafa ñu ubbil juróom-ñetti transfert d'argent, juróom-ñetti application. Ñun Wave lañ amagum, Orange Money, Kpay ak yenn ni mënuma leen lim. Waaye sunu borom dafa ñu ubbil moom tam juróom-ñetti application yoo xam ne nañ leen télécharger ci sunuy téléphone te cay def, di ci def transfert des tuyaaba. Ñu waxtaan ak technicien tuyaaba yi, ñu wax ñu ko. Am na benn application bu ñuy wax Al Fuqara, benn application bu ñuy wax Al Fuqara. Am na application bu ñuy wax Al Masakin. Am na application bu ñuy wax Al Amiluna Alayha. Am na application bu ñuy wax Al Muallafatu Xulubuhum. Am na application bu ñuy wax Wa fi Riqaabi. Am na application bu ñuy wax Wal Qaarimina wa fi Sabilillahi wa ibni Sabil. Muy juróom-ñetti application. Mbokk yi, nañ leen télécharger ci sunuy téléphone te di ci envoyé argent, ndax wajadu ma amilu xaadira. Sunu borom ne na loo ci envoyé ci juróom-ñetti application yi, boo demee ci sa biir bàmmeel fekk ko fa, boo dekkee ànd ak moom, buy dugg aljanna ànd ak moom. Yàlla nañ fa dugg, ngeen dugg fa. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Temps de am na solo lool. Yàlla na Yàlla fayal nu al imam ak docteur Yusuf al Qaradawi, tabaarakallah, def lii lépp fi misaani xasanaatihi. Taalifam yi bari na lool, tabaarakallah. Ak suñu fara jëkk tey jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i kayit, bëgg leen fi ñu fàncal xibaar yi ci tubaab, fi ñu fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii C3S mi ak Café Teranga. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ñanaan daloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.